Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Noo jàngateew génnu Ibrahima Sène boobu?
Waaw, loolu mën nañoo wax ne polémique la.
Polémique.
Ndax Ibrahima Sène moom xam na ne ci politique wërta songu Sonko ci ne ko murit nga ak doo murit ci politique. Politique nanguwul loolu.
Nanguwu ko, d'accord.
Dégg nga, rawatina nag ci esprit bi Ibrahima Sène am. Damay tooñ sax ñu ne ma Ibrahima Sène nee na Sonko du murit. Ma ne fu mu ko teg? Ñu ne nee na dafa jullee ji ci jàkkay ibaadu ya. Ma ne xam naa ne de moom dajeewu fa ak moom ci jàkkay ibaadu ya, ndax moom du dem jàkka moom. Su fekkee nag jàkk jullee ci jàkkay
Nga ne dajewu fa.
Dajewuñ dajewuñ Dañ ko koy Léegi nag bu fekkee moom ña dem jàkkay ibaadu day tax doo mën a yor Sénégal.
Dajewut ak moom foofu ndax ndax Ibrahima Sène du dem jàkk. ko nettali.
Ki dul dem jàkka moom xaw ma mën naa yor am meereem de. Waaw, mais dafa am ay njàngat. Mooy Ibrahima Sène naka la xamee ne politique kat yooyu maanaam génn gaam la. Ba noppi mu opté def ko. Parce que Ibrahima Sène homme d'état la, yàgg xam na politique bu baax, xam na yàgg naa politique, mosuñoo gis muy songu nit. Yàgg naa am ay adversaire politique, mosul jaar foofu pour jéem a daaneel nit ki. Lan moo tax mu taamu Ousmane Sonko di ko jaar foofu? Politique, boo jëlee ci histoire, Senghor moo fi njëkk a nekk président. Amul woon benn këru diine gum bokk. Daana dem ci ñoom rek di wut ndimbal ci électoral pour ñu woteel ko. Abdou Diouf bi mu ñëwee, kenn mënul wax ne kër sàngam la féete woon wala kilifa sàngam la féete loon. Mais daana dem ci ñoom rek di taqaloo ak ñoom di ci wut. Ablaye Wade bi mu ñëwee, moom dafa fësal ne moom Touba la féete. Waa Touba ñooy sama sëriñ. Maanaam dëggal loolu. Loolu dafa mayoon Ablaye Wade ni mu daan gañee Touba, mënu ko woon gañee sax Kébémer gi nga xam ne moom fa la dëkk, fa la base politique am nekk. Balaa moo gañe fenn ci Sénégal day gañe Touba 90% presque. Parce que Ablaye Wade murit la. Même ba ci élection yi mu daanu, troisième mandat sax bi mu ko laajee, waa Touba dañ ko jàppale. Kon nekk gi Ablaye Wade nekkoon murit mayoon na ko mu am électoralu murit yi. Macky Sall nag jéem na koo tante moom tamit. Parce que bi mu ñëwee jéem na dem Touba ne murit la.
Waaw, waxoon na ko.
Mais xam nga moom daf ko échec tuuti. Parce que après gars yi dañoo gis ne moom gëmul dara. Ndax dañuy dem Tiwaawoon ñu ne ah fii la bokk. Ñu dem Njaasaan ñu ne fii la bokk. Ñu dem ca Daaka ja ñu ne fii la bokk. Gars yi ne kon bokkut fenn. Xam nga ku fee ragal féete day xañe wërsëg.
Wërsëg, waaw, dëgg
ñàkk gi mu ñàkk féete fenn. Loolu tax na néew na nga gis benn tariixa wala benn këru diine boo xam ne dañuy jël ay engagement ci moom. Parce que moom
day wëndeelu.
Day wëndeelu fépp rek.
Day wër boppam.
Waaw, day wër boppam. Léegi nag Idriss Seck ñëw liir Macky Sall. Dal di ñëw moom daal di ne Touba la féete.
Féete Touba la féete.
Gis nañ élection yi jàll. Murid yi ak waa Touba ni mu fa gañee.
Waaw, niñ ko voté.
Loolu léegi nag kon wane na ne murid yi kon boo nee ñëw nga ne murid nga. Dañ lay sotle. Léegi Ousmane Sonko nag, xaw ma daf lu xew, waaye moom tamit gis nañ ko mu commencé di am ay relation ak waa Touba, am fa sëriñ ak ay nit ñoo xam ne nit ñu raar lañ ci politique, nga xam ne mësuñu leen ku mel ne Cheikh Abdou Mbacké mu bàyyi Cheikh Khady, nga xam ne xam mësuñu ko xam ak ànd ak politicien, mu opté di ànd ak Sonko ak ñeneen nit ñoo xam ne suñ doon wax compliqué, nit ñu compliqué lañ ci jaxasool.
Dañ lay sotle.
Pour dañu jafe daal. Te dañuy gis ne Sonko maanaam percé na leen di nekk ci seen milieu ñu koy jàppale. Léegi nag loolu xam naa ne tiital na Ibrahima Sène ak kudul moom. Parce que da nga xaaraat keneen ku génnaat di jéem a dox diggante Sonko ak Murid yi moom.
Ah bon?
Waaw, dina am. Parce que gis nañ maanaam dina am parce que loolu bu jàllee, Sonko bu amee raison Casamance, ñëw plus ci Touba. Kooku da leen di gën a sonal. Loolu mooy tax di dox diggante Sonko ak Murid yi moom jaral na leen ñu génn géewu politique bi, teg loo xam ne nii du yoon. Ñoom dañuy xam ne sax li ñuy def du yoon. Léegi nag loolu Sonko rek laa ci jox benn conseil mooy su fekkee question yu mel nii dafa am, dafa war a wut ay benn mouvement.
muy Mouvement.
Bo ba wala boog groupe buy ànd ak moom. Wala boog benn, man xaw ma nu ma ko mën a waxee ci français.
Waaw. Benn kuréel.
Benn kuréel boo xam ne ci biir kuréelam lay bokk.
Loo koy seete ci français, Cheikh Bara.
Benn kuréel.
Kuréel, waaw.
Ci biir kuréelam lay bokk. Nga xam ne ay imaam a koy seq. Ay ustaas. Ay sëñ daara. Ay doomi sëriñ. Nga xam ne ay sëriñ lañ yuñ xam. Su ko defee question diine bu ñëwatee, ñoom ñu génn. Maa ngi koy sax wax ku mel ne imaam Dramé, gis naa muy ànd ak moom. Ci maa ngi koy seetaan barki démb ci télé bi. Su question diine ñëwatee, ñoom ñu génn tontu ci question diine boobu. Su question politique ñëwee, ku mel ne Diomaye Faye, Sonko, ñoom El Malick, ñoom tontul seen bopp. Parce que Sonko mooy politicien boo xam ne doo xam ba xam gars yi dañ ko jàppe politicien comme ñoom, wala souvent dañ koy def politicien, souvent ñu def ko imam.
Waaw, loolu.
Maanaam li nga koy attaqué ci question diine dafa bari. Souvent da ngay gis ñu naan ko yow sa soxna yi muuru bi, sa sikkim, julli ga nga julli, maanaam yooyu doo gis beneen politicien buñ koy tuddal.
Déedéet.
Comme que moom gars yi dañ koy def politicien souvent. Suñ ko defee politicien mu xeexal boppam. Suñ ko bëggee def imam, mu génnee imam yi ñu xeex ko.
Ah oui.
Waaw.
Loolu leer na, macha Allah. Cheikh Bara, jàngat bi am na solo foofu. Conseil boobu, je pense que ni président Ousmane Sonko dana ko dégg tey it war na koo jëfe parce que conseil bu am solo la. Mais Cheikh Bara, dañuy ñëw nag ci beneen mbir ginnaaw bi nga xamante ni bi jóge nañ ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax wàllu julli geek yooyu. Conseil constitutionnel, noo jàngatee président Macky Sall fal na waat conseil constitutionnel, mais gars yi ñi ngi ko doon reproché naan yeex naak yooyu, vide dafa amoon nag yooyu. Mbir mi noo gisee mbiru conseil constitutionnel?
Waaw, mbirum conseil constitutionnel moom, maanaam da boo ko xoolee, daf lay jural mer ak jaaxle gu mat, parce que Sénégal ba léegi maanaam développement ñun xamaguñ ko ba koy dox.
Waaw. Mer. Waaw. Lu tax?
Wala boog ñi ko yor boog awaguñ yoonu doxale ko. Parce que li jiitu ci àdduna mooy ay loi. Loi mooy loo xam ne moom la àdduna am pour dox. Su ko Su ko àdduna ñàkkee, àdduna yàqu na.
Loi. Dëgg la.
Diine sax ay loi moo ko téye. Heure bii ngay dem Màkka, heure bii ngay julli, soxna yi ngay takk, nii ngay demee, heure bii ngay woor. Amul loo xam ne dañ koo bàyyi noonu boyal ko. Léegi nag gis nga tey jii Amérique wala boog àdduna bépp, bu ñu xëyoon ñu ne suba ci àjjuma ji kat, tàmbalee nañ ko midi ba minuit, benn loi ko doxatul ci àdduna. Loi yi mën a def rek baax na, mais loi moom amatul pendant 12 heures de temps wala 24 heures. Suñu doxee ba maanaam suba bu ñu ko yendoo, bu gannaaw suba danañ fekk mbooleem luñ mas a defar ci àdduna ci suñuy maam la ko dale ci yonantu ba ba tey, lépp la ñuy yàq ci benn fan. Waaw, parce que àdduna moo attanut benn bëccëg gum amuti loi. Tey jii bu fekkonte ne nee nañ suba loi amut, danañ toj banque yi, danañ lakk oto yi, danañ jaar ci tali yi fu ñu neex.
Waaw. Waaw.
Da nga dem gis ko jël fii avion jàmbur yëpp ay nit yéegal dem fii, parce que loi donc ko tere.
Waaw.
Nga gis ñu dem palais ne Macky Sall tijjil bunt yi ñu dugg toog, parce que ay loi dong ñu teewoon a ñëw fii. Prisonniers yi dañuy génn.
Waaw.
Amatul lenn, maanaam nit buum gi ko téye muy dox ci yoon, loi la.
Mooy yoon bi.
Nit nag ak defaroom mi ngi tàmbalee ci saa bu gisee loo xam ne dafa jàdd yoon, nam koy naqaree, kem nam ko naqaree, foofu la ak defaram toll.
Waaw. Waaw.
Soo gisee nit ku yàqu dëgg mooy ki nga xam ne mën naa jalgati yoon ba noppi, du ko naqaree.
Waaw.
Ka yàqu nag ba yàqu mooy ki jalgati yoon ba noppi nag muy rafet ci moom.
Kooko yàqu ba yàqu.
Kooku nag moo yàqu moom ba Yàqu yàqu yaxeet nag.
Yàqu yaxeet. Waaw, kooko yàqu yaxeet.
Léegi nag li am ci lii mooy conseil constitutionnel, loi moo leen fi indi.
Waaw.
Dañ leen a tabb ne leen yéen kat juróom-ñaari nit ngeen, mooy Omar Sakho,
Waaw.
Seydou Nourou Tall, Abdoulaye Sylla ak Diawo.
Waaw. Jaar.
Boo ci boolee bu sa jaw ma gaañu ak Njaw Juuf ak Manjoogu Njaay, ñoom juróom-ñaar ñooñu la loi ne woon bu ngeen dajee, yéenay kuréelu bi gën a kawe ci atte.
Waaw. Waaw.
Léegi nag ñu posé question ne ko waa léegi buñ manqué, mu ne manqué gi mën naa nekk ko am doom ci yéen, wala ku tukki, wala ko feebar.
Waaw.
Kooku manqué mi ngi ci biir ba tey waaye dafa absenté.
Waaw, absence.
Waaye bu fekkee nag manqué maanaam daa am ku baax nga xam ne dootu dellusi ci yéen, nekkatu leen fi, fiig matu leen.
Waaw. Ah d'accord.
Nekkatu leen fi, fiig matu leen. Léegi nag nañ xool ba xam ñoom ba ñuy atte bi ñi ngi fi wala nekkuñu fi. Parce que bu sa jaw moom avant élection, avant événement yi Sonko yii la faatu.
Waaw. La ci la génn àdduna.
Ñu toog tuuti ma Njoogu Njaay daal di pare, ndax 6 at lañ koy nekk.
Waaw.
Amul dolliwaat, maanaam amul renouvelé.
Waaw.
6 at boo ko nekkee amatoo, bu jeexee jeex na.
Jeex na.
Mandiogou Ndiaye démissionné, daa di retraité, mooy jeexal fa.
Waaw.
Ba sëñatu faa bokk. Xam nga ki retraité moom bokkatul ci kuréel bi.
Bokkatu ci, waaw.
Définitivement. Njaw moom itam retraité, mooy diire ba mu fa waroon def mat na ba mu dem.
Waaw.
Mu des ñeenti nit.
Mu des ñeent.
Ci loi bi sax ñeenti nit mënta wate, ndax kon dañoo bëgg muy nekk toujours juróom ba juróom-ñaar.
Waaw.
Ngir ñett ñi ak maanaam buñ séqee ci seen biir dana am kuréel bu ëppale. Mais ñeenti nit, ñaar ñi mën nañ ne waaw, ñaar ñi ne déet, kon dëgg du feeñ.
Waaw.
Ñoom ñu nekk ñeenti nit ba noppi daal di jël nag may seen maanaam ci ñàkk a jaar yoon ak ñeme jalgati yoon.
Waaw.
Ñu daan ne ñoom juróom, ñoom ñeent ñooñu ñu def seen bopp juróom-ñaar. Maanaam def la juróom-ñaar ñi waroon a def, ñu def ko nag ci ma moo ma neex.
D'accord.
Loolu mbir mu yéeme la moo xam ne
Waaw.
Lu mësta am Sénégal la.
Lu mësta am.
Mësta am. Te yaakaar naa boo doon dox ci àdduna ba penku ba soowu ba gànnaar ba Saalum, doo gis tooñ gu mel noonu nga tooñe ko, jalgatee ko yoon.
Jalgatee ko yoon.
Waaw. Te léegi nag. Léegi nag Macky Sall ci boppam. Xam nga ñoom kenn du leen wateel. Macky Sall mooy jël bi bigam bind nit ñi fal naa leen.
Waaw.
Waaye nag dañ leen di protéger, mooy boo leen falee 6 at mënoo leen a dàq. Mënoo leen a dàq. Li ñuy bañ mooy Li ñuy bañ mooy mu bëgg a atte ragal la yow mi ko faloon.
Mënoo leen dara. D'accord.
Waaye doo mën a renouveler waat. Maanaam buñ la boo jeexalee, parce que dañuy bañ it ngay neexal ki la faloon ba defal ko loo xam ne nga pour boo jeexalee mu dolli la.
Waaw. Pour boo jeexalee.
Looloo tax duñ la dolli te mënuñu laa dàq.
Waaw.
Kon ñoom goreel nañ leen.
Te mënuñu laa dàq.
Léegi nag Macky Sall moom moo yor big bi. Bi affaire bi xam na ne kuréel gi amatu fi. Te loolu Sénégal mënta ñàkk la.
Waaw.
Mu toog di leen seetaan. Bañ jël waaye ba jaxase ba jalgati ba doyal. 2 fan après mu wan leen ne xam mënoon naa ko, dama koo defut woon. Daal di jël ab bigam daal di monté. Waaye nag ñi mu monté moom, kenn ku ñuy doog a fal kenn mënu laa tuumaal.
Waaw. Waaw.
Waaye nag gis naa ci koo xam ne ku mat a bàyyi xel la te mat a seetlu.
Ci ñiñ fal.
Mooy Badio Camara.
Badio.
Moo nekkoon ba mu nekkee Cour suprême.
Ah, Gars yi bindoon nañ ne Macky xaw ma tien.
Bii. Moo sarxe woon Khalifa Sall.
Ba Badio, waaw.
Élection élection 2019 yi jàll.
titre boobu lañ Waaw.
2019 yi jàll. Moo validé woon 58% yi Macky Sall doon sàcc di ko rawale.
Ba Badio.
Badio moom.
Waaye Badio yàgg naa Badio, waaw.
Moo nekkoon Cour suprême. Ci lu wér. Léegi nag tey jii tey jii nag Macky Sall jëlaat na ko.
Badio xëccu ko. Waaw.
Yóbbu na ko kii. Te parce que xam nañ ne Omar Sakho itam yaakaar naa li des ci diira mandat matul at.
Waaw.
Mooy ki ko jiite day dem.
Day dem.
Kon man ci sama xalaat, dama jàpp ne Macky Sall dafa calculer ne su may def troisième mandat baal ma dem jëli Badio Camara teg ko fi, bu Omar Sakho jeexalee Badio jiite. Su ko defee su may def troisième mandat ma ñëw Mu validel ma ko.
Mu validé ko.
Loolu nag Badio moo ko war a bañ.
Badio ko war a bañ.
Waaw, parce que Badio Camara, Mouhamadou Badio Camara moom,
Waaw. Waaw.
Dafa am lu am solo ci àdduna.
Muy lan?
Mooy gis nga biñ lay jur, di la tudd tur, di la jàngal, di la wutal liggéey, ngay liggéey di samp kër ak njaboot. Pour am xaalis la, pour am maanaam pour xaalis ak lépp du loolu.
Waaw.
Bu doon xaalis mën ngaa jur doom nga defal ko compte bu rëy, ne ko bul dem école, bul dem fenn, toogal bu xaalis bi jotee nga génne ko.
Waaw.
Mais dañ lay defar ci àdduna pour nga mën a nekk ci àdduna. Xam nga loolu lépp lu mu lay jural mooy nga goreel, nga gore.
Waaw. Waaw.
Nga gore ci sa bopp.
Dëgg la.
Nit nag doo jàngi ba jàng jotee raw say morom, am liggéey, dem ba toll ci aasu retraite, nga xam ne àdduna moom bu neexeet neexatul ci yow. Ndax yow ku dem bañ naan retraité nga moom jeexal nga.
Dëgg la.
Ñii def la nit koo xam ne nag maanaam gor ngor gor googu nga xam ne ma nga tàmbalee ca say maam ñu koy jëmbat ci yow ba nga ne jonn ba toll ci juri doom. Ngor googu nga nangu nit ñëw di ko jënde ci yow.
Dëgg la.
Ku bu nit bu jëndee sa ngor, lim lay jox loo koy jëndewaat?
Dara.
Dara mënoo ko koo jëndee. Mënoo jënd oto bam safe, mënoo jënd kër bam safe, mënoo jënd jigéen bam safe.
Mënoo safe.
Kon nit dafa war a moytu nit di la manipuler.
Waaw.
Badio Camara ji moom dafa war a moytu Macky Sall di def nit koo xam ne, wala boog mu nekkee ci askan wi moom nekkin woo xam ne dañ naan bu ma bëggee defuk ndëng nan wëri Badio Camara ba gis ko, moom dana nu ko defal.
D'accord.
Loolu du noonu. Te it lii mu yor tey, na xam ne bakkanu doomu Sénégal yu bari ñu ngi ci loxoom.
Am na solo.
Parce que Macky Sall bés bu fi ñëwee ne ko defal ma troisième mandat, mu ne waaw. Ku fi dee moo ko rey.
Ku ko ah.
Bés bu ko dëggalalee mandaam, leer na la Sénégalais yu bari danañ dee. Te bu leen dee, moom mi dëggal loolu ba mayee loolu, moo ko rey, moo leen rey. Loolu na ko bàyyi xel. Te loolu dafa am loo xam ne àdduna dara jaru ko. Gis nga Lat Joor ak Jéeri Joor Ndeela, Jéeri Joor Ndeela 10 fan lañ ko bëggoon a tëj.
Dëgg la. Waaw.
Honneur am la doon sauvé ba lànk ba tey mu dee ci. Lat Joor bu dawoon raw. Waaye honneur am bu dawoon, honneur ba mu fay bàyyi moo tax mu taxaw dee.
Waaw.
Tey jii dee ga wàññiwu ko dara ndax ñam maasee loolu ñëpp dee nañ.
Waaw.
Sëñ Touba bu nangu woon a négocier ak tubaab bi tuuti, du dem géej.
Waaw.
Waaye nangu tax na tey jural na ko honneur.
Waaw.
Dafa am yu nga xam ne nit ci boppam moo wërta nangu maanaam di taxawee noonu ci société.
Waaw.
Mooy bu taqal jotee ñu jël si la taq pour nga taqal. Man nag waxuma ko loolu lay def de, waaye maa ngi koy ñaan.
Waaw.
Bis buñ ko bëggee jalgatiloo yoon wi mu jànk, na respecté yoon te taxaw ci te xam ne na ko Sénégalais yi gënal lépp ak wayam bu rafet ëllëg.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la